Sénégalais, yow lan mooy sa problème? Lan moo xew? A ba Z, lu xew, fu mu dooreek ba tey fu mu toll, lu xew?
Problème bi lenn la, man ak sama benn copine la, dañoo jote jot ci màggal bi, parce que dafa am ñu mu joteel, ma dugal ñooñu statut, ñooñu dugal ma statut, mu mere ma ci loolu, bloqué ma. Man tamit waxuma, waxaale ma, ma toog jàpp sama ñaambur. Mu nekk ci benn salon tàllaay fam, lu nekk mu wax ma ka fa. Man nangam, dangaa tàppaak, dangaa lii, dangaa laa, dangaa lële, dangaa le. Yàgg na maa wut nag may daw, mais xool du oom bañ koy bës. Man Tëngéej ku ma xam mën nañ waat si Yàlla ne man du ma tal ay live di guerre, di xuloo wala dara. Bu leet mu may soog a dal ci àddina bi ma xasee, man tamit ma taalaat sama live, joteeg moom, ñu waxante delloo, ma wax ko delloo. Léegi moom mu accusé ma ne man damaa ñëw ba ci moom ne ko man damaa sida. Teggi tuuma nag du ragal, waaye setal sa der la. Damaa yor samay doom, yor sama ndey, yor sama baay diggu Tëngéej. Teggi dama du ma taxaw naan nanga maa ngi di dama négatif. Li ci des nag maa ngi koy bàyyi sama justice su koñ, ndaxte ñoom wax nañ ma, dégg naa leen, mais vidéo bi wër na àdduna, taxal na ma, tilimal na ma, te man doomi gor laa. Am na yenn yoo xamante ne su ma daloon dinaa ko wax ñëpp sëf moom. Sama test nag mu ngi nii, te moom nee na man dama amee sida ba commencé di ko
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall.
Baal ma, baal ma, balaa Parce que xaaral ma jaay.
Ces lutteurs là.
86 000 ci 20 000 bi, baal ma jaay quoi. Gars yi, jaay naa, jaay naa. Parce que dëgg fa Yàlla, boo tegee 20 000 ñu fay la 86 000, am nga 66 000, jaayal quoi. Parce que équipe bii ma gis nii mën na jékki-jékki match nul. Waaw, jaay naa, ah, jaay naa de. Parce que fu ne nii match bi nii maa ngi koy gis nii daf xaw tànk, à tout moment bii mën na am. Jaay naa, dégg ngeen? Waaw, seen nijaay jaay na. Yéen ñi see woon, bu leen neexee ngeen jaay. Joxe naa ndigal de, jaay leen. Wax dëgg fa Yàlla, parce que match bi mu ngi nii di daw nii. Waaw, match bi jaay. Yéen a bokk koñ nga ni? Sa xarit la woon. Mais sa xarit la woon, yéen a doon ànd.
Waaw.
Yéen a doon ànd. Léegi lan moo tax moom mu jékki-jékki tuumaal la lesbienne, tuumaal la da nga am sida? Xanaa da ngeen doon ànd si affaire jigéen ak jigéen yeeg yooyu, lu xew ba moom mu tuumaal la loolu?
Man de bi Ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi xaw ma lesbienne. Góor laa xam, ndax dama daan sëy yoo sama ñaari doom, xaw ma dund lesbienne.
Nañu wàññi live bi foofu. Ku yor live bi foofu na ko pousse foofu, na jóge côté boobu s'il vous plaît. Mu ngi ñëwaat fii, du ñu arrangé. Ok, kii naan Kali yégal ma may expliquer loo si doon yow bay expliquer loo doon ci problème bi. Ah, yégal naa la, acceptel foofu. Yow mi ne yégal ma may expliquer, jël naa la, da ngay accepter foofu. Xam nga loo bëgg expliquer ba police woo la. Ay, moytu leen. Tey Sénégalais dawul coow. Doo toog rek nga déglu borom kaa bi kaakaam, nga naan jël ma ma expliquer, nga expliquer ba suba ñu convoqué la si beer ne yaa si waxoon lii wala yéen daal. Man Sénégal kaso yi nu ñu tàngee yéen. Ah, Yàlla baax na. Léegi ñu déglu vidéo bi. Xale bu jigéen bi lii la ko wax, ñu déglu ko. Lii da la ko wax. Ah, xale bu jigéen bi pànk na daal moom it. Lii da la wax, ñu déglu.
Place de wutuma fu ma liggéey de, waaye am naa sama mini parcelle bu ma moomal sama bopp pour sama ñaari doom yi, te incha Allah dama koy tabax ba mu neex, yor samay kele di dox. Loolu mooy defante bi Tëngéej fii. Xam nga lu fiy defante bi? Kër waaye di luwe néeg 30 000, boo fa demee kattante sàcc fa, ñu jàpp la, génnee la. Maire bi dalaa génnee, jox ko ay caabeem te nga génn. Keroog ka nga sàccoon 30 000 te ngeen fa doon ger geri rëy yi, loolu yëpp fii la ñu fekk. Appelé sac bu rose bi ma àbb ci màggal gi, yónnee ma ko. Sama robe bu rose bi, sa robe bu noir bi ma soloon sa kër ba ma fa ñëwee keroog, mi ngi nii, mi ngi nii tegu. Ba ma ko solee dama noonu laa tiitee, damaa oo sama meilleur ami bi, laaj ko, mu ne ma loolu mënoo ci am benn feebar, te nga dimbali sa bopp de. Waa cyber nañ woote mu indi leen foofu feebar bi ne si yow, te boo amul saas dëgg, barki sëñ Babacar Sy, damaa capable de, damaa dof, ay kayitu dof laa am. Boo amul saas dëgg, barki sëriñ Babacar Sy, dinaa dem woote xamal ni leen am na ku fi amee feebar te mi ngi koy wàll nit ñi, te su boobaa ci lay gën a métti. Da nga waxoon da ngay daw dem Gàmbi, balaa ngaa daw lépp dina fi. Maa ngi lay xaar ba bari ñëw, te nga fexe nag nu amalee sa bopp yow, sa compte bancaire ak sa kër goo mooma sa bopp. Man loolu laay géere, géeru maag yow, maag yow du combat. Ciao ciao.
Ok, moom am na compte bancaire.
De utuma fu ma liggéey.
Moom am na compte bancaire ak banque. Moom fu muy liggéey, moom xale bu jigéen bi doon wax nii?
Boo ko xamee nga wax ma ko, gisuma
Ah déet, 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 man maa ngi ba bitim réew. Yéen a bokk benn Tëngéej. Moom taxaw na ne am na këram xamante ñaata at lay toll?
Non, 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 bi ñu xamanteeg léegi su matee un an ci lay yem.
Ok, yéen seen fréquentation yéen ñaar, da ngeen doon dem marché ba di jaay géejee, wala da ngeen doon ànd voyage di dem Thiès di ziyaare ji sëñ bi, wala seen fréquentation lan la woon?
Suñu fréquentation, xanaa ma jógee sama kër ñëw seen kër, ñu toog si buntu kër gi, wala moom mu jógee seen kër ñëw sama kër, ñu toog waxtaan.
Ok, loolu rek ngeen sekk?
Waaw.
Ah, dama xam ne moom sañ na de, bu ñëwee ba toomal la tooma yi rëy yii, jàkkaarloog àdduna bi yëpp, daa di ne day dem ba cyber, andi waa cyber sa biir kër, wane ne que yow da ngay tëddee tënteeg say moromu jigéen. Lan moo tax mu am sañ-sañ wax boobu?
Parce que wax ju bon la xam, lii rek la xam, te du njëkkewul ci man, mujjeewul ci man. Man maay troisième personne. Xëy na nag Yàlla dafa dogal mu laal ma, affaire bi viral, mais man maay troisième personne bi mu joteel ci ay live. Man maay deuxième personne bi mu jotee, bi mu jiñ sida. Man nag Yàlla dafa dogal mu laal ma nag, affaire bi àdduna yëg ko.
Moom fu mu dëkk? Moom fu mu dëkk, Tëngéej ak ay waajuram wala dafa loué appartement?
Mu ngi Tëngéej ak ay waajuram.
Léegi jamono ji fu mu nekk?
Xaw ma ko.
Dafa daw?
Waaw.
Lii di la waxati.
Man kese la dee woon feebar bi, man kese, man Ami Diop dongu la ñëw dee ma feebar bi, man dongu ma teel ko ko. Waaye ba ma gisee mu koy commencé di ko jox nit ñi te rus si dara, maa yey génn wax ne dafa feebar. Te dangaa feebar li ngay bañ a dégg, damay wër di duul, maa wër fu ne. Eh xoolal, 1000 personnes ñooy seetaan. Dangaa feebar, feebaru sida bi ngay nëbb. Man Ami Diop maa ko wax. Waa si biir bu ñëwee jël si ma, ma indi leen ba sa kër, barki Serigne Babacar, ñu yëm yóbbu la mu nekk feebar. Dangaa feebar ka nga doon tàppalante ku jigéen kooku jàpp nañ ko, bañ ko defalee test dafa feebar. Marché la ñu ooyee wax ñu ko. Xale bi ñi ngay bañ ñu nga woon toog dégg ko, ma ne patt noppi xam li ma xam. Feebaru sida bi ngay bañ di wax, dangaa feebar ba sàmm di ca demb, loolooy dagg soxla. Dangaa feebar. Sa yaay jooju dof nag, damaa bëgg nga jël ko toppatoo ko. Sa yaay ñaaw, kenn xamul lu muy ndurool. Man sama yaay garmi la, man sama yaay noppi garmi la yor, loxo garmi la yor, biiray mbaar ba mbaar lu mu xamul muy man mii la mbaar ma sikk be. Mais sama yaay ak a baax te nekk jàmbaar. Yow sa yaay lan lay liggéey? Sa yaay lan lay liggéey? Néegu dërëm boobu, néegu boobu nga xam ne dër la, amul dër, suuf la, suuf la ba pare yére yi fee leen jóg fii. Jàpp sa yaay di ko saaga ay ndey ba pare nga ne mën ngay tourné de nit ni nga mel ne moom ngay seedal keneen. Man loolu kenn xameewu ma ko. Man déggoo ma, bu ma deewul ba heure bi sama ndey ji moo tax, parce que lu ma am sànni naa ko ko. Waaye man waroon naa dee bu yàgg, ndax tëngi tëgg naa fi lu ne nag, def naa fi lu nekk. Kon man heure bi waroon na ma fekk deewu kajagu ñaaw laa waroon dee. Bàyyi li ngay def yow Maabo, yaa ngi dégg. Mais sama ndey ji moo tax maa ngi dund ba tey, amoo ndawle.
Xanaa monsieur le procureur, monsieur le procureur Jógaatal ci sa réseaux sociaux bi.
Tëngéej ku fi sida moo la ko jox.
Ñii de Tëngéej lañ nekk. Monsieur le procureur, procureur di ko Tëngéej de si zone Pikine ba fële la bokk de moom. Ana ñii di naan mu ngi commentaire, xaw ma lan foo ne borom commentaire bi, borom vidéo bi mu ngi doon commentaire. Ñëwal, ñëwal wax ñu lu xew fii kër gi la pay leer lu xew. Da nga doon sos rek, xuloo moo mel noonu, wax bu ñu sànni ci mbalit la wala qu'est-ce qui se passe? Parce que moom mii moom dem na defe ji dina test sida am ba toog, moom docteur bi nee na ko sida woo. Yow ban hôpital nga demoon defi sa test bi sax yow?
Youssou Mbargane.
Youssou Mbargane, parce que gis naa vidéo yi nga takk sa loxo bi ñu defal la test bi. Léegi résultat yi dafa génn ne amoo benn jàngoro.
Mu ngi nii, négatif la génn. Te moom nee na barki Sëriñ Babacar Sy ku ko indi mu indi ma Mu indi ma si moom man, parce que feebar bi maa ngi koy joxe.
Ah waaw. Waat na si waat na si sëñ Babacar Sy de moom.
Tey même bu dul man sax, dama nekk nit am samay nit ñoo xamante ne ñu ngi si dëkk bi, te tey man ak moom ñoo jote. Lu ñuy yàkkante yàkkante mënoon na yem si man ak moom, waaye da cee boole ñoo xam ne seen yoon nekku ci, naan leen dama leen jox feebaru sida bi. Te nag comme que
Mais ku muy naan xale bi nga tàppanteel ñu jàpp, ban xale lañ jàpp foofu sa Tëngéej ku jigéen?
Man de dégguma fi xale buñ jàpp, wax dëgg neex Yàlla. Man si moom laa ko déggee.
Moom léegi du yëg leeral ñu ban xale lañ jàpp noonu. Ami nga nu mu tudd, nu mu tudd moom, nu mu tudd?
Ferme-moi.
Nu mu tudd? Soxna si xam non, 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 xam nga turam quand même.
Ñu ngi koy bind ci commentaire bi.
Yow tey ma laa wàccee sama live. Nu mu tudd? Doo ma ne Ndey Njaay la tudd wala Kumba Njaay. Luy problème bi foofu? Waxal tur bi rek. Ah waa yow, nit dem yàq sa der ci àdduna, 1000 personnes.
Man ma ñëw sauver le devant 18 000 et quelques personnes pour nga setal sa der. Man ma ne la nu mu tudd, munoo ma wax loolu.
Ami Diop.
Waaye yéen, réew mi nii lañ koy bàyyi. Waaw, nga ne Ami Diop la tudd kay, du problème. Boo demoon police di porter plainte, dañu ne ki la xas nu mu tudd, nga ne Ami Diop. Nga toog fii devant tout le monde nga ne Ami Diop, nit ñi xam ne Ami Diop la. Loolu tamit dara nekk ci nag, soxna si, wax dëgg fa Yàlla. Yow saaga woo ko, moom moo taal live am si vidéo yi ñu gis mu tuumaal la ne yow lesbienne nga. Mu ne xale bi nga doon tàppanteel jàpp nañ ko, yow wàll nga dëkk bi yëpp si daal, day bañ nga wàll ñëpp, moo tax mu dem muy alerté. Léegi yow sa bopp. Xool équipe bi ndax dugalul. Ah, ana Ami? Ami, Ami, waa ana Ami?
Tonton Kaliphone.
Waaw.
Maa ngi wàcc, maa ngi lay gërëm.
Léegi li nga bëggoon am nga ko, sa jaan wàcc na.
Sama jaan wàcc na parce que tey Tëngéej ku nekk génn na naan ñu ngi yàq deru Tëngéej, ñu ngi yàq deru Tëngéej.
Waaw.
Te tey man miy joteeg moom, man maay taxaw wane sama kanam, assumé man mi dëkk Tëngéej, ndax Tëngéej lu bon amu fi, lu ñaaw amu fi. Fekkuma sama ndey di def lu bon, fekkuma sama baay di def lu bon ba mën a def lu bon ba Yàlla di ma teg jàngoroy sida. Ñi ko Yàlla teg sa xëy na defuñu lu bon, waxuñu lu bon, mais jamono ji ku tudd sida dañ naan ci lu bon nga nekk. Te dama yor sama doom bu góor, yor sama doom bu jigéen. Wax ju ñaaw nag dal na sama kaw te nangu naa ko, ndaxte dafa yaakaar ne tey àddina lu ma tegee lii nit ñëpp dinañ ma daw, nit ñëpp dinañ am lu ñu def, mais ñëpp ma jàppale ba.
Ami fii du Sénégal, fii Maroc la. Yee Ami, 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 jéggi nga frontière. Ami, gaaw nga jéggi frontière. Eh waay, eh waay, dee leen tëj frontière yi. Ami, fleur yi fleur Maroc la. Ami, foo nekk si Maroc? Casablanca wala fan?
Maa ngi Casablanca.
Waaw, man kay fleur yi.
Pambaay.
Ah.
Na Pambaay yéeg.
Waa, dina ñëw. Waa Ami, lan moo xew? Lan moo xew?
Waa Kaliphone Sall.
Waaw, lu xew?
Jigéen bi dugg léegi, li mu wax noonu lépp man maa ko wax ci audio, ci vidéo yi, parce que moom moo génn laay fal ma. Maa ngi doon wut sa numéro pour yónnee la moom li mu wax. Dëgg la, dañoo xuloo, mais ñi muy dugal taxul man ma xuloog moom, parce que ñi mu dugal xam naa ko avant moom. Moom fréquenté wu ma ko. Sama benn doom moo ma ko indil, mu ñëw suñu kër chaque jour, di ñëw di toog suñu buntu kër, ma koy jëndal lekk, di ko jëndal naan, ñu sekk jàmm man ak moom. Waa Kaliphone, nit bu jëlee sa noon boo xulooloon ànd ak moom, def ak moom vidéo, daa jël xëy di ko laay fal. Barki Seydina Muhammad, moom ba may laay fal man palaasu say laa nekkoon, place yi ma nekkoon, kooku du ko ñàkk fayda, place am kenn du fa wax lu ñaaw. Bañ nag ba mu gisee live bi dafa woo ay rakkam nee leen ba xam Ami Diop day xuloo, bu dee day xuloo na génn sama place. Mu gis live bi rek daal di taal live am, wax bu ñaaw bu ne mu wax ko sama yaay. Sama yaay jooj tukulóor aale racine sa mbokk mi. Lu ñaaw lu nekk mu teg ko sama kaw deru yaay bi ak sama papa imaamu koñ boobu. Lu ñaaw lu ne mu teg ko ci deram. La ma ko waxal nag nekkul ci moom de, dama ko koo sosal parce que dafa génn sosal sama yaay, sos bi metti ma, ma génn sosalaat ko. Yaa ngi dégg Kaliphone? Parce que sos sos moo koy faj. Sos bee rëy rek dak sama yaay dégg ko naan ma sa morom bi taxaw fi naan ma li ak lii, moo tax man tamit lenn rek laa ko sosal mooy sida bi, mais leneen lu ma ko waxal dëgg la. Sida bi rek laa ko sosal parce que moom feebarul tey, feebarul suba, mais leneen lu ma ko waxal ci wax ji rek dëgg la. Barki Seydina Muhammad.
Leneen li nga wax mooy jigéen ak jigéen bi.
Tàppalante bi, maa ñëw biir néegam mu wan ma faram mi nga dëkk jokkul, nee ma diw laay génnal.
Ay.
Daa dema ne dañ ko jàpp, wax ay waxam, lépp lu ma fa wax moom moo ma ko wax.
Léegi ana kuñ jàpp ki? Bàyyi nañ ko wala mu ñu ngi ko jàpp?
Non, man si gémminam rek laa ko déggee woon man.
Non, maanaam kan la ñu jàpp?
Benn kenn ku jigéen la ma waxoon, moom waxoon na ma tur bi sax, dama ko fàtte.
Yónnee wu la woon audio wax la ko wala kii?
Yónnee ma audio, mais dama la bëgg yónnee vidéo yi mu doon waxee lu ñaaw.
Waaw, le problème en est que xaaral tuuti, sama numéro 77 121 30 24, ñëpp am nañ ko.
Yaa ngi koy jël, yaa ngi capturé numéro bi waa.
77 121 30 24. Léegi moom lépp lu mu la waxoon ni ma tegee sa vidéo nga wax moom it da ngay.
Du man kese de.
Waaw.
Kii barki Seydina mu xamee Kaliphone, kii am na yeneen live naa la ko yónnee, yooyu sax sama yoon nekku.
Moom day live, moom day live.
Moom day live di waxaatu lu ñaaw. Fan yee bi xale bi ma ko andiloon la jàpp ci TikTok bi wax ko ay bal. Xale bi ne day génn, man maa woo xale bi nekk jaru ko, bàyyi ko ak yeneen ak yeneen.
Waa, xaaral tuuti. Léegi yéen ñaar da ngeen xuloo, kan moo si njëkk a génn live al keneen ki?
Moom moo njëkk a live. Barki Seydina Muhammad, Tëngéej man xam nañ ma ñoom ñëpp ñoom.
Waa, léegi xaaral tuuti, léegi xaaral tuuti, xam naa yaa ngi jot ay appel. Xam nga nooy def?
Waaw.
Wàccal live bi nga yónnee ma vidéo moom yi mu wax si yow sama WhatsApp.
Ma tegal ko Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi tamit preuve la ñuy xaar. Wala nga bañ a wàcc, nga def rek pause sama WhatsApp.
Non, du ma wàcc, du ma wàcc.
Waaw.
Kii moom xam na bu baax ne man awma temps di fenal kenn.
Ok.
Barki Seydina Muhammad, am sida bi kese mën naa
Léegi yow jarbaat, yow jarbaat, dama dégg nga ne compte bancaire ak kër. Jarbaat, teel nga am kër de, foo am kër?
Dem Pamecas, man dama daan dem Pamecas chaque fin du mois.
Waaw.
Ma def 50 000, ñu may dégg bu baax, ma mu ñëw ma conseillé ko ko. Soo amee 6 mois dañ lay jox sa carte nga yor ko, boofu loo bëgg di nga ko fa leb. Kaliphone, war ngaa xam loolu bu baax. Ba may jënd sama mini parcelle bi, ba may jënd sama mini parcelle bi, samay natt laa bokk yu baax teggi ko muy 3 millions 500, ma dem Kounoune jënd ko fa. Ba mu ñëwee dama ko won ay preuve, tegal ko ko, mu nekk ku ma ñee nag.
Waaw.
Waaw.
Léegi nga fondement ko, terrasse nga ko ba mu toog?
Non, non, defaguñ ci dara, mini parcelle kese la.
Terrain kese la.
Waaw, parce que yoraguma dara. Boo bëggee Kaliphone tamit, ma woo suñu kër léegi ñu fotal ma lépp, ma yónnee la ko nga teg ko.
Numéro 212 bi, Yacine yaa may bien la affaire yooyu. Xale bu jigéen bi tamit yónnee na ay vidéo lu ko xale bu jigéen bee wax. Donc nañu déglu kayit lan la wax, ñu déglu.
Nañu utal sens interdit. Man nga xam ne je suis libre comme l'air. Man ku ma neex laay dugal sama TikTok, ku ma neex laay statut, te balaa moo neex nga ruux dugg sama statut de ko xool. Man la ñuy utal sens interdit. Man nga xam ne je suis, man la ñuy utal sens, man la ñuy utal sens interdit. Man nga xam ne je suis libre comme l'air. Man ku ma neex laay dugal sama TikTok, ku ma neex laay statut, te balaa moo neex nga ruux dugg sama statut de ko xoolaat, ñëwaat teglewaat statut leen. Man kenn du ma utal sens interdit. Man ma dem ñaani ji baax, man àbbuma, man dugal samay vidéo cat ba cat, li ma sol man maa ko moom. Te bëgg dem boo njaay léegi lañ la àll për àll noonu si boobu gàtt nga def sa longa maas nga xam ne nag jéegu longa maas la. Yow doo jéegu ngaal, doo jéegu buti, yow jéegu longa maas la. Donc jéegu longa maas nga mel mus sa mel ni nen. Yow loo xam rek, loo ma xamal sax fekk di dóor ko ci table bi. Yow loo ma xamal rek dóor ko tey ci table bi. Yow boo dóorul li nga xam si Fatou Seck, wala boo dóorul ne rek ma la ragal, wala boo dóorul dama daa am loo ma xamal, boo ko dóorul rek ma xam ne yow santoo. Man la ñuy utal sens interdit. Man boo susee ba pare, boobu xam nga sus nga léegi génnaat, maa ngi du ma coupé sax, maa ngi ni toog di la xaar boo génnaatee rek, ndax man ma xamal la ñaar, du ma xale bi nga xam ne 10 ans la am dem piano piano ci sàcc. Loxo bi, loxo bi, ñaan leen si loxo bi, ñaan leen, ñaan leen si loxo bi, loxo bi ak bii ibi juróom daay fa ko dugal yëngal sang bi, ñaan leen si. Ah, ak ndey joo xamante ne baay tëddee, yaay tëddee, ngeen bokk benn kii, yaay jur dof, njaaloo ba jur dof. Sama yaay jurul dof, sama yaay jurul dof de, jurul doom ju muy yóbbu. Sama yaay du dem tribunal ndax doomam ju jigéen ji, déedéet, damaa moom sama loxo, loxo bi maa ko moom de. Yow nga xam ne koo àndal sax, yow koo àndal Yàlla teg ko nattu, yow ñi xaritoog yow, ñi ànd ak yow sax Yàlla da leen teg nattu. Yow yàq nga ndey Fatou Ba, Sali Touré waxi noppi, Fatou gën na waxi noppi, yow koo bàyyi Kumba xa waxi noppi, yow ba woo kenn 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 kenn. Ma xam nga am na lu may desal, yow nag amoo looy desal, amoo looy sóoraale, yow amoo looy desal, amoo looy sóoraale. Nee naa la dama laa njiitu sama nin, ndax ku koo daan njëkkee rek moo la njëkk, yaa daan njëkk a live. Man maa ngi nii, man nga xam ne connexion rek pere heure boo génnee 8 heures, soo waxee ma génnaa 9 heures, wax la jéeri bosu ndee la, te duma la sosal dara. Li ma lay wax rek yaa dama koo fekkee, li ma lay waxal lépp dama koo fekkee. Man sama baay nu mu mënti mel tëddeewul ay doomam. Sama yaay nu mu mënti mel, sama yaay xoola jàmm Dakar laa la wax, Dakar xamu fa. Sama yaay xamul Dakar, Tëngéej ji la xam, kenn xamu ko parce que nekkul marché naan nii, nekk marché rek di ko kebale. Ndugg bu mu yor rek kebale ko, ndugg bi, ndugg bi na bàyyi kebale ndugg bi. Sa yaay na nay dem marché du dem, doomam du génn. Sa yaay du dem marché, doomam du génn, parce que ay caga ngeen yéen, gaalu caga gi seen kër gi yéen a koy joow. Coucou mes amours, ci loolu leen nekk? J'espère que yéen ñëpp a ngi si jàmm. Maa ngi soog a yeewu nag, waaye de bu leen bàyyi xel sama bopp bi daa ràpp, ràpp na torop. Waaye daa am leen rek lu ma bëgg a wax. Yow meeru dulkat bi, yow indicateur bi, yow meer bi nga xamante ne da nga duul ba ras, yow laay waxal. Du nee nga noonu yaay dangaa xëy 8 heures dugg ci man, dem ci samay ex xarit, nga dem fa naan Fatou Seck moo dem di leen duulal, mu dem fa di dagg greffage am sa salon gel bi di fa ñaan baax. Man Fatou Seck man maay baax. Man yére yi ma sol sax amu fu ma ko def, yére yi ma am sax amu fu ma ko def. Bay abbaatu li ma yor nii pour génne ko maye sax laa bëgg na, waaye amu fu ma ko def. Man àbbu ma ñaanu ma. Su fekkee ne ab dulkan nga, benn meeru dulkat nga rek bu nekk ci réew mi rek, waaye yow da ngay génn ci man. Yow dulkatu indicateur bi nekk ci réew mi, yow da ngay génn ci man. Yow nag xoolal, da nga doon làmb rek. Yow baa yëg nga ne yow yaa ngi soog a tëj dulkatu international bi.
Yow amoo nawle diggu Tëngéej. Yow Tëngéej ñëpp la bàyyi. Yow kuy ànd ak yow ñu dut ko baaraam. Man ci àddina kenn xamuma woon. Bi ma la fréquenté la ma ñëpp xam. Bi ma la fréquenté la ñëpp mën a wax ci man. Yow nga xamante ne baaxoo guddi, baaxoo bëccëg. Yow yaay dulkat bi. Nga ne dangaa oote naan diw damaa bëgg ñëw nga doon sa yaay, ma doon sa doom. Yow yaay seen yaay, yow seen yaay, yow laa bëgg nga attaqué, bul wëri doom. Yow mi ne da ngay dem samp di wut yaay, yow yaay ñëw nga attaqué ma. Nga mën a duul naan nangam naa dafa dem di wut baay. Yow ki ngay duul moo la gën a xam ne yow duulkat nga. Yow ki ngay dem di nettali noonu, kooku moo gën a xam ne yow duulkat nga international. Yow ki nga dem di duulal noonu, naw loowu la de, naw loowu la. Yow bi yow kenn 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 nga fi amoon koo xamante ne daan na jël paasam di la seet, muy man mii. Te su ma déggaloon nit ñi du ma ànd ak yow, du ma la seet. Ngay wër di duul di duul. Nee nga nag at mu nekk, weer bu nekk nga génne saison. Saison 1 génn na, yaag yaa waa Fass yi. Saison 2 yaag sa xarit bu gàtt bi. Sa saison 3 mu ngi nii di soog a ñëw, te bande annonce baa ngi noonu. Bàyyil ay duul. Yow boo amee luy du jàkkaarloog man, yow duulal nga ñëpp, ba sa sinapeur boobu noonu, kooku di la sinap sax duulal nga ko. Yow amoo nawle. Yow ñëpp Tëngéej ñëpp. Coucou mes amours, ci loolee.
Ok, léegi fii si sama jàngat bu ndaw, dafa mel ni dangaa def live dal ci kawam, xas ko, ne ko feebar ni, moom it mu taal live, mu riposte di la tontu. Dafa mel ni bu ma juumul.
Kaliphone, Kaliphone.
Non, dama wax sama xalaat, dama ni sa bi nga koy wax sida ak bii, ban moo njëkk? Sa bos bee njëkk wala bii moo njëkk?
Vidéo bi moo njëkk moom.
Vidéo bi moo njëkk.
Parce que Tëngéej gi yëpp ñu demoon démb police yëpp nee nañ leen Ami Diop dafa tooññar ni, mais Fass Secka moo njëkk a génn wax, moo njëkk a génn wax Ami Diop lu ñaaw. Dafa tudd sama tur sànq, moo tax ma tudd turam. Moo njëkk a génn wax Ami Diop lu ñaaw. Kaliphone, gis nga fii dëgg rek fi des, fii amul ay fen ak yooyu. Moom na génn, na nga koy jël ci appel, mu taxaw wax dëgganteem ak yàllam. Man nee
Non, léegi xaara tuuti, parce que tungu ne du teew ñuy nataal. Xale bu jigéen ba foo ne léegi nga expliquer ñu ndax lii ma teg léegi yaa ko njëkk wax ci réseaux sociaux, moom mu ñëw ne la da nga sida, mu tontu la, wala moom moo toogoon di la ne da nga sida, yow nga taal sa live di ko tontu. Da ngeen di dugg ngeen leeralal ñu ko, bu ko defee sénégalais xam. Mais de toute façon.
Mais dëgg rek nag Kaliphone, buñ dugg di changer wax ji, dëgg rek.
Man xaaral, Aji Maas bëgg na live.
Ah, dama yëkk man.
Man loolu laa bëggoon wax. Soxna si, boo bëggee dégg-dëgg, moom bu doon daf laa def plainte, mu retiré plainte am, mu am jàmm, nga am jàmm, mooy lu gën ci yéen ñaar ñëpp. Parce que bu Yàlla dogalee ngeen dem police, ñu xool yéen ñaar ñëpp vidéo yi yéen ko defee ci réseaux sociaux. Sa micro dafa tëju, xaara tuuti, xaara, dinaa ubbi sa micro. Problème bi mooy yow toog nga ne lesbienne la, toog nga ne dafa amee sida. Dëgg la, wax ji ñaaw na. Moom tamit wax na wax ji ñaaw, parce que mu ngi naan sa papa da la tëddee, tëddee sa yaay, wax jooju ñaaw na. Mu ngi lay naan doomu dof nga, wax jooju ñaaw na. Donc encore une fois, kon yéen ñaar yéen a yem àtte, yéen ñaar yéen a yem àtte. Bu doon tey moom dafa toogoon këram, mu gis la nga traité ko sida, traité ko lesbienne, mu porté la plainte, bu demee yow da ngay am problème. Mais bu dee yow da nga ko tooñoon, dalaa tooññar bi. Kon yéen ñaar ñëpp yéen a yem àtte. Tribunalu kër gi nag loolu la àtte. Tribunalu Sénégal nag ak police Sénégal, xaw ma lu xew. Léegi lan nga bëgg a wax? Waaw, xale bu jigéen bi Saali Xaat business, dugal fii nga leeralal ñu ndax yaa ko njëkk attaqué wala moo la njëkk attaqué.
Léegi Kaliphone, xam nga moom tooñ naa ko, ne ko dangaa sida, weddiwu ma ka. Mais moom su génnul woon njëkk a def sortie, man du ma njëkk a génn di wax. Mais moom moo njëkk a génn wax. Te man moom sax garaaw, man li ma waxal amul benn problème. Keroog damaa démb dama toog ñu ne dama mu demee police dafa def plainte moom. Moo tax man tey ba ma yeewoo ma dem ba cyber, man tamit def plainte, yóbbu vidéo yi. Yaa ngi dégg? Comme que moom dafa def plainte, moo tax man tam ma tourné def plainte. Ndax moom bu jàppee ne man kese la ñuy tëj, boobu dafa xamul yoon wala waxuñu ko dëgg.
Ubal.
Yaa may dégg?
Ferme-moi.
Kon yow da nga, yow pour man yaa ngi Maroc wala nekkoo Maroc, xanaa foo ne?
Man maa ngi fii Sénégal, maa ngi fii sama kër mag.
Da ngaa demoon tey cyber si samedi tay bi, dimanche tay bi nga dem cyber.
Ba ma yeewoo dama am benn kenn ku ma doon dégganteel, mu am ku ma booleel, ma dem lijjanti li may lijjanti. Parce que moom dégg naa moom.
Tey dimanche la de.
Maa la yónnee vidéo yi.
Waa xaaral nag, wop pop pop, yaa ngi may dégg? Man sama micro est-ce que baax na? Tey dimanche la de, cyber day liggéey dimanche.
Waaw, man daa am kuñ ma fa booleel man.
Waaw, même buñ la fa boolelee, cyber du liggéey dimanche.
Waaw, après naa la yónnee vidéo yi ma demee woon foofu ak lépp pour nga mën ma gëm ak plainte bi ma bind foofu.
Ah waaw, loolu de mën na nekk Sénégal la de. Parfois day am ku nekk permanence, day am ku nekk permanence, xëy na am ku la woo ne la demal si diw. Loolu moom Sénégal la tamit, eggalil.
Waaw, dinaa la yónnee léegi li ma la yónnee, parce que moom bu jàppee ne moom su demee def Ami Diop plainte moom kese may tëdd boobu, mi ngi nax boppam, ay mbokkam waxuñu ko dëgg. Kaliphone, fii Sénégal xamuñu ko tooñ, ku fayu lañ xam. Sama wax a ëpp kase, man maa fi wax lu rëy, mais moom bu deful woon sortie, moom comme si xelam moom xam na ne Ami Diop lu mës a génn def sortie, parce que man ak moom kese du combat, mais moom moo njëkk a def sortie wax ay bal, moo tax man tam ma génn. Kaliphone, merci, loolu rek laa doon wax. Buñ la kiiwee ci penc moom da ngay dugg wane leeral rek.
Léegi yow ba nga demee defi ji plainte cyber, loo fa wax? Sa plainte bi lu ko undu?
Samay vidéo laa yóbbu, waxi ñaaw yi ma wax. Sama heure live man bi ma def, heure live bi ba may bañ nekkee fee di fecc, xam nga live ba ma koy def. Borom pa kii dañ doon capturer live bi kaf fi foo reeyeeg yooyu, dama koy yóbbu, lu ñaaw amu fa. Moom ba mu génnee njëkk def ñaari, ba mu njëkk génnee njëkk def ñaari vidéo am ak live bi, heure yeeg yëpp dama ko yóbbu normal.
Lenn de xam naa ko.
Waaw.
Bu ma tëj si micro comme fi nga nekk daa bëri bruit. Waaw, cyber àttewun cyber, ay policier fa nekk. Boo déposé sa plainte, am nañ droit recueillir sa plainte, déglu la. Keneen déposé plainte, ñu déglu ko. Procureur mooy dogal. Te seen wax ju ñaaw ji yéen ñaar mu ñëw ci TikTok bi, procureur day bañ loolu de. Bu dee am na kuñ la booleel nag ku nekk cyber, loolu am na nag. Sénégal la ñu nekk, da ngay am sa benn xarit mu woo kenn ne ko kii sama boy la, sama fils la, mu ngi ñëw, ñu recevoir la. Loolu moom Sénégal, loolu moom yàgg na fa, muy cyber ak fen fu mënti doon. Loolu moom ak Sénégal, c'est une longue histoire. Mais procureur mooy dogal, du waa cyber. Bu dee retiré ngeen yéen ñaar ñëpp seen plainte, bu ko procureur yégee sax mën na leen.